9 waxtu ci guddi ca Touba ak Mbacké, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Màggalu ko Touba, ay waxtu rek moom moo ci des ca dëkk bu sell ba. Askan wa di jóge fu nekk, woto bu nekk, camion ko woto bu ndaw ak woto bu mag, ñëpp di ca jaare ngir mën a yéeg si foofu ca dëkk bu sell ba. Daa ngeen ci dégg reportage yu kenn suñu ndaw ya ñu toogal ca Touba. Jannatul Mahwa, buñ ko waxee ca Touba, xel yëpp dem ci rahmatullahi Cheikh Béthio Thioune. Gannaaw ba mu jëddoo tey jii, gannaaw ba mu dëddoo, màggal gu njëkk ñu xool askan wa nañ fa daan mel, melatunu noonu, waaye ñañ fa fekk naqar ak tiis ba léegi nekk ci seen kanam. Daa ngeen ci dégg reportage yu Marema Diop. Gannaaw engagement biñ ni Sénégal jël na ko, wax ni Karim Wade dina ko delloo lépp lu jëm ci wàllu àq ak yelleefam, ñii di waa LSDH, di Ligue sénégalaise des droits humains, ak waa Forum du justiciable ñaawlu, rafetlu lu ni mel. Air Sénégal di ubbi ab ligne Dakar Washington. Loola lañ ca bëgg moom mooy gën a ñoŋal la ñu duppee destination Sénégal. Jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu tourisme ak naataangoom bi ñu dëkk caada ak cosaan doon amal ab CRD ca Fatick, fa lañ ko xamle. Tàggat yaram daañ si ànd ak Abdou Diouf Junior, Tour du web ak Seydou Nourou Ba, yoonu tool tollantigeeg Mamadou Amar Ndione. Bonne santé ak gan gi moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm ci rajo Futurs Médias. Amady Ndiaye moom moo nekk ci machine bi. Nañ ko waxee ca bopp ba, noonu lañ koy dooree. Dañuy dem ba Touba, wax lu soxal wàccaayu ko màggal gi ëllëg lay doon foofu ca dëkk bu sell ba. Waaye ci jamono ji askan wi moo di fidèles yi ñoo ngi jóge fu nekk ngir bëgg fekkee bés boobu. Moo taxit ci quartier yu ci demee ni Daaru Xuddoos, Daaru Minam wala Touba Mosquée, woto yi fu nekk ngay gis muy gaare. Ñenn sax ci ay camion ñëmbat la ñuy dugg ngir mën a fekkee lii di bés bi. Reportage yu Kumba Sanjaan Fay.
Bay Laxaat ñu dajeek moom ci yoonu Daaru Xudduus ak ay saak, benn bi mu lonkoo ko, ba ca des mu téye ko ca loxo bi. Day soog a egsi ni ci dëkk bu sell bi, jóge Ndakaaru.
Ñu sant Yàlla, man maa ngi jóge Dakar, maa ngi nii doog a si ci dëkk bi, 9 heures laa fa jóge ci suba.
Yoon wi taxu ko woon métti lool, donte xawoon naa xat ci autoroute Ila Touba gi mu aw.
Amul coono moom, amul benn coono.
Ndax nga fa dal?
Waaw, am na fu ma dal, suñu kër laa jëm nii, janatu fa laa jëm.
Mariama ak ay walisam ñu fekk ko ci peggub tali gi ci Daaru Minam, mu ànd ak ay raqam ak i doomam.
Ci suba laa fa jële, waaye suñu dal lañ jëm ni. Waa oto la ñuy xaar nag, moom xaw naa jafe tuuti, wala sareet, lu ñu am rek lu ñu yóbbu moo ñu tax a taxaw fii nii di xaar.
Njaboot googee jóge ba Kaolack di xaar car Mbàkke Touba, minibus, taxi mbaa charrette, lu mu ci mën a am baax na ngir dem fa muy dal.
Bu ma amee lu ma yóbbu moom xam naa dal fa, waaye la lu ñu yóbbu moo xaw a jafe ne nii rek, Touba xat na.
Mu jafe lool ñu wéyal suñu yoon biir Touba fees dell, rawatina fii ci Touba mosquée. Njaboot gi toll ci juróom-ñaar, bu ñenn ñi téye ay saak, ña ca des gàddu ay mbuus, ñeneen it yorob ëmb. Ñu jaaxle lool, dafa fekk ne dañu réer, fa ñu war a dal lañu xamatul.
Fi ñuy dem daal lañ xamul fan lañ war a dem daal.
Ndax lan?
Ah, ñun dañoo réer. Kii mooy mag bi, xamul fan la ñu war a jëm. Xaw ma fan laa war a dal, instant yi amuñ fu ñu dal.
Jamono ji dëkk gu sell gi fees dell ak nit, ba ay waxtu rekk desee ci wooteb Cheikhul Khadim. Gan yi ñëw, ñu nemmeeku ci nationalité bu ne, jóge fu ne it, donte dëkk bi tàng na lool, wante nee nañ xalaatuñu benn yoon ñàkk a teew ci bile màggal fii ci Daaru Xudduus. Kumba Sanjaan Fay, rajo Futurs Médias.
Kumba Sanjaan, jaajëf. Maa ngi leen ko doon wax sànq, Jannatul Maxwa, bu ñu ko waxee xel yëpp dem ci Cheikh Béthio Thioune. Foofa nag suñu ndaw dem na fa niki tey jii, moom Marema Diop. Waaye lañ ca jàpp, lañ fa daan gis ci askan wu bëree bëre ko xumbaay, mu mel ni loola dafa raaf naam sax su fekkee ni ña nga xam ni ñoom ñoo di pèlerin yañ fa fekk ba léegi seen xol ma ngay wéy di tooy, ndax duñu fàtte ba mukk kii di seenu ko sëriñ. Daañu si dellusiwaat ci suñu yeneeni xibaar ak Marema Diop. Wax ci wàllug kaaraange gi ci màggalu ko Touba, police moom moo ci ab communiqué ñuy xamle ni ba nu dooree liggéey bi 15 fan, diggante 15 fan ak 16, maanaam diggante démb ak tey, lu toll ci 60, 81 ci ay doomi aadama teg nañ leen loxo, ñu leen di jàppe ay infraction yu bëree bëri yu ci demee ni njaayum yamba wala wagabondas wala ñàkk pièce d'identité. Am na lu toll ci 33 Ci ay cornet yu yamba yoo xam ne ni teg nañ ko loxo ñoom waa police ca Diourbel, fu soriwul lool fi nga xam ni moom moo di Touba. Police moom daal dina fay tasaare ab gang, ñaanam def ko tu ñaawteef yoo xam ne ni daal ñoo doon lëmbee boobu région. Ka nga xam ni nag moom lañ njort ni moom moo jiite boobu gang, moom yóbbu nañ ko ndungu siin. La ñu mujjee def nag bokk na ci 22 fan ci weeru sattumbar wala passé, dañoo duggoon toj kër Bakary Kunta, di ab commerçant boo xam ne ni yóbbuloon nañ ko lu toll ci 6 million ci suñu koppar. Ca Diourbel ñu fekki fa Babacar Diouf.
Ki nu njort ne moom moo jiite bande boobu lañu teg loxo, police urbaine bu Njaareem moo ko def. Moom nag, biñ ko defee ba pare, jox nañ ko procureur mu jàllale ko ca kaso ba. Sadibou Ka, 30 atam mat sëkk, moom lañu jort ne moom moo jiite woon 11 nit yi nga xamante ni ñoom ñoo doon muur seeni kanam di defi ñaawteef ci dëkk bi nga xamante ni moo di Jurbel. Bi ci mujj sax mooy butiku Bakary Kunta ci guddik 21 jàpp 22 ci weeru septembre ci atum 2019. Li leen tax nag ñu xàmmee leen moo di vidéo de surveillance bi nga xam ne filmé woon nañ leen ca pharmacie ba nga xam ne fan la ñu bëggoon a njëkk a sàcc. Yeneen 10 nit ñi nag, fi mu nekk nii xàmmee nañ leen ba fi mu nekk nii police mu ngi leen di wër bu baax a baax. Ñoom ca seen càcc googu nga ñu amaloon ca kër Bakary Kunta, fa xewoon nañ ba fi yóbbu fa lu ëpp 6 million. Ñu fàttali ne rek bande bi nga xam ne moom moo doon def ñaawteef ci diwaanu Njaareem commencé woon na di tiital askan wi, te seen càcc li ci ëppoon ci pharmacie yi lañ ko doon jëme, ba taxoon ordre des pharmaciens yëkkati woon kàddu di ñaan ñu gën a renforcer sécurité bi ci li wër seen pharmacie yi. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Babacar, jaajëf. 7 simili moom moo bootu ci 9 waxtu ci guddi ca Diourbel ak ca Touba.
RFM, rajo askan wi.
Karim Wade ay mbiram lañ ñi Sénégal jël na engagement ci kanamu ko comité Nations Unies bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu àq ak yelleef, ni lépp lu jëm ci wàllu ko àq ak yelleefam daañu ko delloo. Loolu nag gannaaw rapport am ba nga xam ni moom la doon jëbbal boobu communique boobu comité. Ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Ligue sénégalaise des droits humains ak waa Forum du justiciable rafetlu lu ni mel, ndax ñoom yàgg nañoo wax ni lépp lu jëm ci wàllu CREI yi ak nañu joxale daan ya ñu teg ci Karim Wade lépp jaaru ci woon yoon. Mamadou Oumar Ba.
Comité bi ëmb mbootaayu xeet yi di sàmm ak yelleefu doomu aadama di ñaax état bu Sénégal mu fexe ba Karim Wade jotaat akam. Babacar Ba di njiital Forum du justiciable jàpp ne dafa war a am suivi.
Lu ñuy demander rek mooy état du Sénégal na fexe mu am suivi. Moom aussi, observation yi nga xam ni experts yi def nañ ko foofu devant le comité, que moom bu ñibbisee mu mun a jëfe li nga xam te moom mooy recommandation yi, parce que ñun également, c'est vrai que nous sommes benn pays boo xam ni on est tout à fait souverain, mais di ñaax également état du Sénégal mu mun a jël en compte recommandation yi nga xam te les experts des Nations Unies defal nañ ko ko.
Ñoom ñi yàgg di critiquer CREI yi jàpp ni décision bi ndam lu rëy la ci ñoom.
Du ñu def leen lu dul di ko apprécier, parce que comme ni ma la ko waxee à l'époque, dañu yàgg a génn di ŋàññi li nga xam te moom mooy CREI. Donc bu ñu toogee ba dégg gis que ni les experts des Nations Unies def nañu recommandation yi di ŋàññi CREI, ñun c'est comme déjà ñun ñoo am sax victoire ñun, parce que li experts yi di wax fekk na ñun ñu wax ko fi Sénégal.
Tey jii bu Sénégal jëfe woon ndigal loolu, Karim Wade amul benn koppar bu ko état bu Sénégal di toppee, bu ñu sukkandikoo ci Alassane Seck di secrétaire exécutif bu Ligue sénégalaise des droits de l'homme.
Dès lors que état bi nangu na ne def na erreur ndax procès ba jaarul yoon, xaalis amatu fa léegi, ndax condamnation boobu du baax, donc xaalis dootu fa amati. Donc loolu donc day nekk loo xam ni day nekk sans objet, comme que procès bi baaxul rek, lu mu fa mën a génne ci verdict rek, verdict ba baaxul.
Joxaat Karim Wade akam mel ni li topp ci juboo bi dox lu yàggul dara ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall.
Mamadou Oumar Ba. Ci wàllu woowu dem ñu jokkoo ak jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko yoon di justice, moom garde des Sceaux Malick Sall, ngir jéem a am xibaar bu jugee ci gouvernement bi, xool ndax engagement boobu bu dëggu la am déet wala ñoom naka lan ko gisee. Ay avocat nguur gi tamit ñëpp ñañ ca jokkool, mbir ma mujjul antu. Wax lu soxal wàllu dem geeg dikk gi ci wàllug asamaan si, compagnie Air Sénégal bëgg ubbi ligne bu bees jóge Ndakaaru dem ba ca Washington di ca États-Unis. Loolu bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu tourisme ak naatangoom bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu culture ak communication, ci ab CRD bu ñu doon amal ca Fatick, lañ ca wax moom moo di gën a ñoŋal li ñu duppee destination Sénégal. Aminata Goudiaby.
Destination touristique bu Sénégal, nguur gi dafa taxaw temm ngir gën.
Ko yokk doole moo tax nag ñu ni ci weeru janvier atu 2020 Air Sénégal SA dina ubbi benn ligne Dakar Washington boo xam ne day jàppale africain yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca États-Unis, ñu gën di ñëw di visiter Sénégal te duñu am benn jafe-jafe. Alioune Sarr.
Fii ak ay weer yi di ñëw, Air Sénégal dina ubbi Dakar Washington. Mu nekk loo xam ne day xettali sunu mbokk yi nga xam ne ñu nekk Amérique, am yéene visiter seen cosaan ak seen aada. Avion bu bees bi nga xam ne mooy A330 Neo bu bees bi ñu war a dalal le 5 novembre incha Allah, président Macky Sall da ko tuddee Sine Saloum. Kon loolu aussi li muy wone mooy promotion Sine Saloum.
Ñu ni itam site touristique yi nga xam ne ñoom ñoo féete biir réew mi, dañu bëgg ñu gën a jege Ndakaaru. Moo tax nag ñu ni jël nañ ci itam ay matuwaay yu mat sëkk.
Am na héliport bi ñu fi tabax, maanaam bërëb boo xam ne ay hélicoptère nañ fi mën a dal. Héliport boobu li ñu ci jublu mooy nit war a bañ a jógee Dakar def lu mat 6 waxtu mbaa 7 waxtu pour ñëw fii Toubacouta pour visiter dem. Boo ko defu ndànk, su ko defee benn yoon, ñaari yoon, dootu ñëwati. Kon loolu aussi pour gën a gàttal yoon yi la.
Ci nag def promotion destination touristique bu Sénégal, ministère du tourisme ak itam ministère de la culture xaatimoon nañu ab convention. Ci Fatick nag lañ doon amal ab CRD, wax mesures yi nga xam ne moom lañ fas yéene def ci convention boobule ba mën a fësal destination Sénégal. Abdoulaye Diop moom mooy ministre de la culture et de la communication.
Ministère de la culture et de la communication am na ay produits yoo xam ne, ay sites yoo xam ne war na ko mën a def à la disposition du tourisme pour mën a valoriser tourisme. Foog naa si loolu d'accord nañ si xool touriste régional bu am fii, lan lañ mën a def ñun suñu ñaari équipe yi.
Beneen décision boo xam ne nag ñoom jël nañ ko ci CRD bu ni mel, hôtel de Foundiougne bi nga xam ne dafa tëj ay at yu bëree ngi nii, daañu fexe ñu ubbiwaat ko. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata, jaajëf. Dem ba Ziguinchor, foofu moom résultat yu bon ya nga xam ni moom lañ fay gis ci wàllug daara ya, ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa inspection d'académie daal dinañuy indi la ko waral. Mu ni bokk na ca ñàkk capacité management bu yenn ci ñi jiiti daara yi, waaye tamit yenn jàngalekat yi nga xam ni ñoom la ñuy jël ñuy jàngale yenn matière scientifique, ak ñàkk matale lii ñu duppee ay mécanisme d'évaluation. Yooyu yëpp nekk ñu ni la ko waral. Mu ni yooyu yëpp nag dinañ ci indi ay saafara. Leeral yeeg Lamine Ba.
Ay at a ngi nii académie bu Ziguinchor mënul fexe ba am 30 % ci taux de réussite ci li nga xam ne moo di baccalauréat bi. Lee def nañu ab liggéey xayma ngir xam lan moo indi yooyu jafe-jafe jëm ci wàllu résultat yi. Siaka Goudiaby di inspecteur d'académie bi moo ngi lim yenn ci ay jafe-jafe yi nga xam ne moom la njort ne moo waral résultat yi mënul fexe ba baax.
Ay kumpo, ay kankuran, ay lutte traditionnelle, ay bëre, loolu yëpp tax na enseignement bi du mun dox normal parce que élèves yi du ñu respecter seen quantum horaire. Dañuy constater que am na ay bivalent yoo xam ne dañuy enseigner ci lycée yi, te normalement professeur boo xam ne bivalent, en général ñooñu am na niveau bac la ñu am, mais bu ñuy continuer ci di servir ci lycée yi, day indi problème. Yeneen problème mooy que souvent enseignants yu bëre seen niveau maîtrise évaluation, principe ak procédure évaluation bi, lu ñu ne évaluer nat élèves yi, maîtriser wu ñu leen. Moo tax dañu ne loolu tamit mën na bokk ci raison yoo xam ne suñu résultat yi day wàcc.
Li des ci liggéey bi nag mooy soppi doxalin ba nga xam ne résultat yi danañ tane li nga xam ne moom lañ nemmeeku at yi yëpp. Ci wàllu woowu sax amal nañ ci ndaje bu yaa ñu woo ci nag ñëpp ñi nga xam ne dugal nañ seen loxo ci li jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi. Ci waxtaan yi nag, li nga xam ne nag jàpp nañ ko mooy nañu fexe ba weccante xalaat ngir saafara jafe-jafe yooyu nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci li jëm ci wàllu résultat scolaire yi de.
Rencontre bi dafa ñu war a permettre ñu def bilan année scolaire bi, ñu xam lan moo tax suñu résultat yi du baax, cause yoo xam ne ñu tax suñu résultat baaxuñu ci examen scolaire yi, surtout bac bi.
Am na ñeneen ñi nga xam ne sàkku nañ ñu fexe ba li nga xam ne nag moo di activité yi ñuy amal mu jëm ci wàllu yàq année scolaire bi, ñu teel ko arrêté ba nga xam ne li ñu dénk ci waxtu ci wàllu njàng mi dañ ci mën a jot. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Malem Hodar nekk ci région bu Kaffrine, foofu moom la ñuy sàkku moom moo di seen wàll ci li ñu duppee PSE 2, naanaam ñaareelu pàccu programme Sénégal émergent, ndax nee nañu boobu diwaan bañ ko defee département ci 2008 ba léegi daal amul benn infrastructure boo xam ni samp na ko fa. Moo tax ñuy sàkku ci waa PUDC ak ñëpp ñi nga xam ni ñoom ñoo fare ci nguur gi ñu matale lu ni mel, ndax loolu dafa nekkoon dige boo xam ne nii ci wàllug bi ñuy waajal élection yi njiitu réew mi defoon na ko. Abdou Ndaw moom mooy maire ba yëkkati yooyu kàddu ci micro Omar Ndiaye.
Ci wax ñu ngi ci, mais ci jëf gisaguñu ko, parce que démb bi may ñëw rek woo naa PUDC di leen laaj programme yi fan la toll, parce que aussi bu fekkee dañ la dénk te population bi di soxla ay information, war nga di leen wax fan leen toll. Ñu war ma ne ma li ñu war a lancé lañ ko appel d'offre. En tout cas ñun bi ñu demandé, tëggal nañ leen suñ priorité yi ngeen amoon, secteur par secteur, commune par commune, ci biir département Malem bi yëpp. Léegi ñoom la ñuy xaar. Li ñu inscrire bari na, ñu ngi PACASEN, ñu ngi PUMA, ñu ngi nekk ci Promovilles, en même temps ñu ngi nekk ci PUDC. Donc nag xaar phase ñu exécuté ko moom moo des.
Mu nekkoon Abdou Ndaw di maire bu Malem Hodar. Ñu fexe ba sàmm wala doxale lépp li nga xam ni moom moo jëm ci Autorité régionale de la concurrence ci dendub CEDEAO. Loolu di càkkute fukk réunion inaugurale bi nga xam ni comité consultatif bi jëm ci wàllu concurrence dal na ko amal fii ci Ndakaaru diirub 3 fan. Ñoom expert yooyu nekk ci dendu Afrique sowu jant bi ñu féete daal di waxtaan ci ponk yu bëree bëri, ñuy xool ndaka la ñuy def ngir jëmale loolu ca kanam. Secrétaire général bu ministre bu commerce lañ ci déglu, Makhtar Laax ci micro Fatimata Ly.
Autorité régionale bi, mais également structure nationale yi am fii, parce que aussi Sénégal dafa yaakaar ne suñu xalaat mooy structure nationale yi dañu war a jouer rôle bu actif. C'est-à-dire actuellement li ñu mën a def rek mooy bu amee problème ñu enquête jébbal CEDEAO. Mais ñun dañ yaakaar ne bu ñu enquêté ba pare, Commission nationale de la concurrence bu fi nekk war na mën a prononcer wu au moins première instance, premier ressort. C'est-à-dire que moom war na mën a xool, wax ne joxe avis. Bu nit ñi d'accord nag, ñu doog a dem CEDEAO. Parce que aussi boo jëlee benn entreprise moo am problème, entreprise bu ndaw, une PME moo am problème ak benn entreprise bu mag, nga bëgg ko yóbbu ba CEDEAO wala ba UEMOA mu défendre foofu boppam, vraiment du ko mën. Wala balaa question bi sax ñu koy tranché, xëy na sax entreprise bi disparaître. Donc baax na ñu jël instance yi di ko rapprocher entreprise. Donc ñun Sénégal loolu la ñuy xaar. Yaakaar naa ne experts yi loolu lañ leen sas pour que bu ñu demee ci réunion bi ñu mën ko wax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañuy dem ba ca biti réew, ca Maroc. Ñoo ngi leen ko doon wax, taskatu xibaar bi di Hajar Raissouni, moom te ñu condamné woon ko benn at ci wàllug kaso ngir wàllug avortement. Moom kii di buur ba daal dina koy jéggal, waaye bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ni ñoom ñooy kuréel yooyu wattu àq ak yelleefu doomu aadama, ñu ni xeex bi day doog a door rek. Ñu dem ba Casablanca fekki fa Xadim Mbay.
Hajar Raissouni bàyyi nañu ko gannaaw ba ñu ko tege woon loxo benn atu kaso boo xam ni da ko waroon tëdd. Moom nag dañoo jàpp ni dafa séq ak koo xam ne du borom këram, waaye te itam ci gannaaw loolee bu bëggoon a avorté. Bàyyi gi ni ko bàyyi nag nekk na loo xam ni lu neex loolu Salahidine Lamazi, moom mi nga xam ne xeexal àq ak yelleefu doomu aadama.
Aujourd'hui, on est heureux que ça se termine.
Tey dañu kontaan ni mbir mu mujjee jamono ji, ndax dafay tax rek ñu woon gannaaw nag dossier boobu. Dossier ba la boo xam ne dafa gàkkal taaru réew mi, dafa gàkkal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci dugal seen loxo ñoom ñëpp.
Malheureux pour l'image du pays, malheureux pour ces personnes qui étaient impliquées, malheureux pour tout le monde.
Bàyyi gi nag, buur bi nga xam ni moom moo joxe grâce bi mi ngi sukkandiku ci ni ñoom ñaar, maanaam Hajar ak ki nga xam ni moo ko doon waaj a takk, war na noo mën a fexe bu ëllëgee ñu daal di def li nga xam ni moo di fondé famille. Waaye ki nga xam ni moom moo jiite Réseau marocain des journalistes des migrations mi ngi xam ne ni xeexal ngir rek jigéen ñi Maroc seen droit ñu gën ko respecté, tey jii la combat bi di door.
Faudrait qu'on puisse aller un peu plus loin.
Xeex bi dafay wéy, dinañu dem fu gën a sori, ndax faw askan wi nag ci seen wàllu bopp mën a wax ci mbir mu mel nii.
Lu ni mel nag, ki nga xam ni moo docteur Aziz Razi di firndeel lu ni mel, moom nag moo jiite Association marocaine des droits humains.
La libération de Hajar, ça veut pas dire la fin du dossier, c'est-à-dire parce que.
Donte bàyyi nañu taskatu xibaar yi, waaye loolu nag terewul ñu wéyal suñu xeex bi, ndax dossier bi moom mënuñ ko fàtte noonu. Xam nga war na waru leen fàtte ne moom mi dañ ko buntu xatal. Loolu nag day tax nag ñun ñii ñu gën a fësal xeex bi. Am na yeneen dossier yoo xam ne war nañ ci wax, mooy fexe rek liberté d'expression ñu mën ko nemeeku fii ci Maroc. Am na yeneen dossier, kon dinañ ci waxaat.
Maroc restera toujours posé sur la table. Donc il y a pas mal de dossiers qui ont été ouverts par l'arrestation de Hajar, ont été ouverts par l'arrestation de Hajar.
Khadim.
Ca biti réew ba tey, fii ci Gambie, commission vérité ak réparation ak réconciliation bañ fa samp gannaaw nguur gu yees ga ba mu taxawee, tey jii déglu nañu kii di ancien officier Edouard Signaté. Moom nag nee na bokk na ci ñi nga xam ni daal ñoo doon jàppale kii di Yaya Jammeh ci jamonoy 1994 ba mu jël nguur ga. Waaye nee na lànk na, bañ na, nee na bokkul ci yenn ci arrestation ak jëf ju ñaaw ak yenn faat bakkan ya nga xam ni régime mu Yaya Jammeh def na ko foofa ca réew ma. Ca Banjul ñu fekki fa suñu ndaw Wuri Diallo.
Ci kanamu commission bi, rawatina ci kanam ki nga xam ne moo ko doon posé question yi, commissaire Issa Mbaye Fall, lieutenant Edward Signaté moo ne tolloon nañu rekk ci juróomi officier ak itam sous-officier armée ñi nga xamante ni ñoom ñoo planifié ba pare amal lii di putsch bi, di coup d'état militaire bi ci atum 1994. Sana Sabally, Sadbou Aydara, Yaya Jammeh ak man mi Edward Signaté.
Waxtaanoon nañ nag ba juboo ni dañu war a def lépp ngir contrôler camp militaire yi nga xamante ni mooy bu Fajara ak itam bu Yundum, waaye rawatina ñu def lépp ngir ñu commander State House, kër gi nga xamante ni foofu la président wu Gambie di nekk. Bu muy continuer nag ci argumentaire am, lieutenant Edward Signaté moo ne ñun ñëpp ñoo doon ànd ndaxte suñu gëm-gëm bi benn la woon. Waaye nag dañu war a rek préciser ni balaa ñu fësal ni kii di Yaya Jammeh mooy président wu AFPRC, maanaam suñu conseil militaire bi, moom Yaya Jammeh amuloon benn soldat bi nga xamante ni moo koy commandé, ndaxte ñu bëri dañ jàppoon ni moom kenn formé ko ci infanterie militaire, waaye nag moom fu ñu ko formé mooy ci école gendarmerie. Loolu la kii di lieutenant Edward Signaté yokk ci ay kàddumam, moom mi nga xamante ni dafa rek daal di weddi yenn ci ay tuumal yi nga xamante ni genn ci témoins yi jot nañ ko def ci ndoddam.
Da nga bëgg wax ne ñooñu indi ay seede jëmale ko ci yow waxuñu dëgg? Ibrahima Congaan waxul dëgg, KSB Dieng aussi moom waxul dëgg. Ñooñu ñëpp daal amul kenn ci ñoom ku wax dëgg jëmale ko ci yow.
Naam sax moom nangu na ni ab responsable la, ndaxte dafa rek bokkoon ci lii di conseil militaire bi ba pare muy jégalu ci ñi nga xamante ni ñooy victimes yi ak itam seeni famille. RFM fii ci Banjul, Wuri Diallo.
Wuri Diallo, jaajëf. Abdou Diouf Junior, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndate Diop.
RFM Sport.
Bàkk wa jib na, tàggat yaram football lañ koy dooree ak xibaar boo xam ne nii bu xaw a doy waar la ci Idrissa Gana Gueye, dafa am gaañu gaañu.
Boo xam ne nag, Ndate, dina tax mu toog 10 fan yoo xam ne du football. Xibaar la boo xam ne neexul ci Paris Saint-Germain, waaye itam neexul ci Sénégal, donte sax match yi nga xam ne moom la équipe nationale bu Sénégal dëgmal du match yoo xam ne yu jege la. Milieu terrain bu Sénégal boobee nag nekk ca Paris Saint-Germain, li ñu naan ischio-jambier moom moo ko dal, contracture la ci am, mooy muscle yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diggante pooj bi ak li nga xam ne moom moo di jambe bi. Idrissa Gana Gueye nag.
Jambe moom mooy tànk rek, Abdou.
Waaw, mën nañ ko waxee noonu de, Ndate Diouf laa sant nag yooyu tamit. Idrissa Gana Gueye nag moom daanaka dina wute li nga xam ne moo di Ligue 1 bi, jongante bi nga xam ne mi ngi war a am ajjuma ba la ñu jëm, seen diggante ak Nice lay doon. Waaye itam dina wute itam voyage boo xam ne di ab tukki ñu war koo def nag ñoom waa Paris, dem ca Belgique daje fa ak benn club boo xam ne ñaari sénégalais ñoo fa nekk, muy club Bruges bu Belgique. Kon ci wàllu Ligue des champions lay doon. Kon Idrissa Gana Gueye itam soo moytuwul jongante bu am solo bokk na ci gën a am solo ca France, boo xam ne ñu ngi ko naan classique bu war a am diggante ñii di waa Paris Saint-Germain ak waa Marseille, 27 ci weeru octobre, soo moytuwul du ca bokk.
Ñu wax ci tournoi final bu Coupe du monde U17, fédération daal dinay siiwal listu 21 ci ay gaynde.
Ñooñu dañu ci bokk, ñoom juróom-ñeent la ñu bàyyi ko ca Jàmbaar: Mamadou Aliou Diallo, Cheikh Mbaye Diouf, Bakary Sané, Ahmed Saloum Faye, Aliou Badara Balde, Boubacar Diédhiou Diallo, Mouhamadou Moustapha Diaw ak Mikayil Ngor Faye ak kii di Insa Boy. Ñoom ñoo bàyyi ko ca Jàmbaar. Ñeent ñi ñoom ci Génération Foot la ñu bokk: Ousmane Ba, Thibaut Aubertin, Cheikhou Omar Ndiaye ak Pape Matar Sarr, Pape Ibrahima Dione ak Samba Diallo bu AF Dakar Darou Salam. Galaxy FA moom ñoom daanaka Souleymane Faye, Biram Diaw ak Isaga Kane ñoom ñoo ci bokk. Ibrahima Sissoko bu US Gorée, Mbaye Ndiaye bu Dakar Sacré-Cœur ak ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Sy bi nga xam ne ca tugal lay football ca Stade Reims bu France. Ñoom ñooy kon 21 gaynde yu ndaw yi nga xam ne amaguñu 17 at wala ñu yem ca côte, yoo xam ne daañu bokk ci boobule Coupe du monde U17 bi nga xam ne diggante 26 ci weeru octobre ba 17 ci weeru novembre ca lay amee ca Brésil. Sénégal bokk ak poule États-Unis, Pays-Bas ak Japon. Match bu njëkk bu Sénégal ñu koy xaarandi 27 kon ci weeru octobre atum 2019 bi ñu nekk, ca 20h lay doon.
Zone UFOA moom bëgg tekk ab Ligue des champions africaine.
Bokk na ci mëbët yi nga xam ne président bu bees bi am na ko, Antonio Souaré la ñu koy faral di wax, waaye nag Mamadou Ba da caa am solo. Am na sax tey jii koo xam ne nee nañu rectifié na ko, ne ko Mamadou bi def ci am solo. Kon Mamadou Antonio Souaré moom moo jiite bees Union des fédérations ouest africaines, nee na daal Loolee ngay junj di Ligue ouest africaine des champions, lu ci am solo la, waaye itam fexe ba moins de 15 ans yi am benn championnat boo xam ni ci biir réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique sawu jant lay doon. Naka noonu moom jiital UFOA am na yeneen yoo xam ne indi na ko ci ay mëbët. Soda Thiam.
Gannaaw ba mu rafetloo liggéey ba nga xamante ni ka mu wuutu moom la def, njiital UFOA bu bees bi di Mamadou Antonio Souaré nag xamal nañu ne bëgg na gën a fësal footballu zone gi mu jiite.
En mettant des compétitions qui sont pas en place aujourd'hui.
Taxawal daal compétition yu bees, roy ci bët gànnaar Afrique ak seen compétition Ligue arabe, ak ci penkum Afrique ak seen compétition interclub bi. War nañu daal gën a suqali suñu zone ci football. Dinañu taxawal sax championnat ndaw li seen at weesuwul 15.
De la sous-région, c'est-à-dire des moins de 15 ans.
Ñu tabb ko ngir 4 at. Mamadou Antonio Souaré biral ni balaa 2 at yu njëkk mandaam di jeex, bëgg na taxawal structure yépp, naka noonu compétition yi war a am yépp. Loolee nag ngir gën a méngale équipe bu zone am ak yeneen équipe yu féete ca Afrique australe ak Afrique du Nord.
Le plus souvent.
Li ci ëpp bu ñu nekkee ci championnat yi, dañuy tase ak équipe bu bët gànnaar ak penkum Afrique. Loolu day wane ni xarañ nañ lool. Jamono yooyu suñu équipe yi duñu ci sax dem ci compétition yooyu.
La plupart de nos pays ne sont même pas en championnat.
Kii nga xam ne moom moo wutu maître Augustin Senghor nag xamal nañu ne itam bëggul dëkk yi nekk ci zone am yem képp ci Coupe CAF ak Ligue des champions.
Ça permettra à nos techniciens.
Dina tax ñu am équipe yu baax, équipe yu aay ngir soxali suñu compétition.
Et ça nous permettra de relever le niveau de nos compétitions.
Gannaaw loolu yépp nag, xamal nañu itam ni dina créer benn banque de données boo xamante ni daan ci gis joueuru catégorie équipe nationale yépp, naka noonu itam club yi. Mamadou Antonio Souaré biral itam ni daañu defar licence commune ngir joueur yi nekk ci zone ouest A yépp.
Soda Thiam bokkul bokk na kon ci yi nga xam ne nee na dina ko def, mooy taxawal championnat féminin, football féminin daal lu ko ñor la nee na, ba tax na danañ am benn championnat féminin boo xam ne ci biir zone ouest A bi lay doon. Ñu déglu ko ba léegi ak Soda Thiam.
Gannaaw ba mu rafetloo liggéey ba nga xamante ni ka mu wuutu moom la def, njiital UFOA A bu bees bi di Mamadou Antonio Souaré nag.
Moom moomu la ñu war a déglu, Soda Thiam, moom Mamadou Antonio Souaré, ndax bi nga waxee ak moom ba noppi dafa am yeneen kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Moom Mamadou Antonio Souaré mi jiite zone UFOA bi ci wàllu football, nee na daal li jëm ci wàllu tàggat yaram gii di football, bëgg na daal ñu jox ci gëdd jigéen ñi bu baax a baax, ba tax na am na benn championnat jigéen ñi boo xam ne bëgg nañu samp ko. Ñu déglu ko moom Mamadou Antonio Souaré ak Soda Thiam.
Gannaaw ba mu rafetloo liggéey ba nga xamante ni.
Kon élément bi moom moo am erreur, Mamadou Antonio Souaré la ñu waroon a déglu, waaye dañu ci jéglu. Suñu yeneen jotaay xibaar ñu dikkaat ci moom Mamadou Antonio Souaré moomee moom la ñu tabb altine bi ñu génn par acclamation, ndaxte moo di ñëpp àndoon d'accord ci ne war na kaa mën a yor, ñu jox ko ko. Kon jëlee ko ci loxoy maître Augustin Senghor moom UFOA. Mu ne nag dina ci taxaw bu baax a baax ba lépp loo xam ne ay joyanti la jëm ci wàllu football ci Afrique sowu jant mun ka caa indi. Moom moo jiite Orea AC bu Guinée.
Kon raaya gi dafa jugee, ndombo tànk gi dafa jugee ci doomu Sénégal dem ci doomu Guinée. Jërëjëf Abdou Diouf Junior ci wàllug tàggat yaram. Laataa ñuy yegsi ci tour du web, lu jóge ci conseil des ministres jëm ci wàllug texte législatif yi ak réglementaire, conseil des ministres daal dinay examiner, adopté projet de loi bi nga xam ni moom moo jëm ci dàq élection locale yi nga xam ni jàppoon nañ ko 1 fan ci weeru décembre ci atum 2019. Kon dañuy yokk lii di mandat conseil départementaux yi ak conseil municipaux yi. Beneen bu mu examiner tamit daal di koy adopté moom moo di projet de loi bu jëm ci wàllug code gazier.
Tour du web ci RFM.
Dañ ci ànd ak Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Seneweb li mu njëkk a fesal ci xibaar ci xëtam bu njëkk mooy comité bu taxaw àq ak yelleefu doomi aadama foofe ca ONU waxtaane na mbiru lesbienne, maanaam ay jigéen ñu ko seq seeni biir amoon ca caaro yi. Mbir mi nag ñu waxtaane ko bu baax a baax ci mim réew ci weeru septembre bi mujj. Awa Waat lesbienne, ndax moom moo taxawoon ne moom la, moom moo demoon yàqate këru ki mu nekkaloon di Kumba Dramé, ba sax dem menacé ko ne dina ko faat gannaaw ba Kumba Dramé ne mootul nekk ak moom. Mbir mi nag ñu waxtaanee.
Ko foofe ca comité droits de l'homme ca ONU. Délégation bu Sénégal nag foofe indi ay leeral ne li taxoon ñu dal di tëj kii di Awa Wat du li mu nekk lesbienne, waaye li mu taxawoon dem yàq këru jàmbur ba pare di ko menacé. Opération sécurisation, maanaam taxawu kaaraange foofe ca Magalu Touba, lu toll ci 80 doomi aadama ak benn lañ teg loxo ci guddib talaata jàppalaar ba tey. Moo fa ci xibaar ci Seneweb. Opération boobee nag ñi ko amal di commissariat yu Mbàkke, Diourbel, Bambey ak Touba. Gisewaat ñii di libéraux yi, maanaam PDS, maître Madické Niang jàpp ne war naa mën a am. Moo fas ci xibaar ci senego.com. Kii fi nekkoon ministre de la Justice, nekkoon tamit responsable foofee ca Parti démocratique sénégalais, kaddu yi lee mu ngi ko yokkati foofee ca këru xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ñu wutali Maroc. Foofe nag IGFM di site groupe Futurs Médias lu mu fësal ci xibaar mooy watasakatu xibaar bi di Hajar Raissouni mi ñu tëjoon ndax avortement bi mu defoon, buuru Maroc daka mujjee gracier, maanaam baal nañu ko, dafay gën a prison. Moo fës ci xibaar ci site groupe Futurs Médias bi lee. Des foofee ba tey waxtaane Idrissa Gana Gueye, joueur Paris Saint-Germain, doon doomu Sénégal. 10 fan lay toog du football. Li ko waral mooy dafa am gaañu gaañu, kon du mën a fekkee match bi ñu xaar foofa ca France diggante Paris Saint-Germain ak Marseille. Waaye ba tey doomu Sénégal bi lee du mën a fekkee ajuma bu ñu dëgmal match bi nga xam ne Ligue 1 la war a am diggante Paris Saint-Germain ak Nice ca ajuma lay am. Waaye tamit dina raté Ligue des Champions diggante Paris Saint-Germain ak Bruges talaata bu ñu dëgmal. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon seen tour du web.
Jërëjëf Alaaji Seydou Nourou Ba. Yoonu tool tollante geek Mamadou Amar Ndione.
Dal leen ak jàmm. Ñu wax mbirum ingénieur agronome, métier boobule nan la demee, ku ko war a doon. Ñu waxtaan ci ak professeur Ibrahima Diédhiou, di directeur bu ENSA, di école bi ñuy tàggatee ingénieur yooyu lee ca Thiès.
Ingénieur agronome ay diplômé lañu yoo xam ne dañuy jàng ci yenn écoles yooyu nga xam ne école yooyu loi jox na leen ñu formé ba joxe diplôme bi tudd ingénieur agronome. École yooyu nag, boo jëlee réew mel ni Sénégal, pour le moment École nationale supérieure d'agriculture rek moo ko am, mais mën nga ko jàngee feneen. Képp ku am diplôme boobu, yow ingénieur agronome.
Ingénieur agronome yi dañ leen di tàggat ci ay domaines yu baree bare.
Donc xam nga ingénieur agronome, wax dëgg Yàlla, dafa laal lépp lu jëm ci mbéy ak mun naa wax ne métier yi ne ci kaw gi. Parce que moo tax am na ci ñoo xam ne ci wàllu jur la seen xam-xam màcc bu ñu génnee, am na ñoo xam ne ci wàllu mbéyeef yi nga xam ne gàncax yi la ñu gën seen voilà, am na ñoo xam ne ci wàllu infrastructure rurale yi, par exemple boo jëlee lu jëm ci génie rural, defar ay yoon, defar ay forage, defar yu demee noonu. Ñeneen ñi ñu ngi seen xel dafa màcc ci lu jëm ci koom-koomu dëkku mbéy ak dëkku kaw yi ak yooyu tout ça, mooy ñi def économie sociologie rurale. Am na ñoo xam ne aussi seen xam-xam dafa màcc jëm ci suuf, ban suuf nan lañ koy tàggatee, boo gisee suuf bu ñu war a béy nga xam ko, bu fekkee ne suuf si dafa am ay gàllankoor ñu xam fu ñuy jaar ba defar ko ba nga xam ne boo béyee vraiment nga gis ci sa bopp. Am na ñoo xam ne aussi ci wàllu aar àll bi, surtout nu ñuy aaree àll bi, nu ñu koy développé, mooy ñi ñuy wax forestier ak yooyu. Mën naa la wax ne directeur général Eaux et Forêt bi fi nekk du colonel Baydi Ba, moom École nationale supérieure d'agriculture la génnee.
Ngir bañ ku jóg rek na ingénieur agronome nga, am na ab comité bu ñu taxawal ngir xalaat am ab ordre des ingénieurs agronomes bu Sénégal. Massamba Diop di njiitu ADENSA, di kuréel gi ëmb diplômé yu ENSA bu Thiès.
Mu di ak kuréel goo xam ne dafa dajale alors ingénieur agronome yi nga xam ne ñoom ENSA la ñu génnee. Tey suñu ndaje Dakar bi, li ko yëkkati woon alors moo nekk gën a dajalowaat, gën a defaraat suñuy rang ngir mën a gën a suqali association bi. Bokk na ci yoon yi nga xam ne gis nañ ne dana ko suqali mooy seet nan la ñuy doxalee ngir ëllëg, n'est-ce pas, kuréel gi nga xam ne mooy ADENSA, kilifa yi gën ko déglu, kilifa yi nga xam ne ñoo yore politique gu réew mi ñoo koy définir. Alors su ñu demee ba toll ci wàllu woowu tamit, ma ne ah, ADENSA, lan nga xalaat ci lii, ci wàllu lépp lu jëm ci wàllu développement rural, parce que loolu mooy la nga xam ne ñoom la ñuy jàng. Donc bokk na ci tamit li waral jataay bi, ñu ne ni ñu gën a waxtaanaat tamit ci question wu nan la ñuy organiser waat profession bi, parce que ku jóg rek ne man agronome la, alors que te loolu dafay ëllëg am njeexital sur alors formation Ak utilisation ki nga xam ne moo génn ENSA. Ci jamono ji am na ci ñu bari ñu génn ñoo xam ne amaguñu liggéey, parce que peut-être gis nañ ñu bari di ñëw yore titre agronome, te alors que moo xam tàggat bi nga xamee ne moom la ñu war a tàggat agronome, ñoom tàggat boobu amuñu ko, mais ñun mënuñu leen tere bind ci seen këyit agronome. Donc waxtaan tey bi jëm na alors ñu xool ordre boobu ban yoon la ñuy jaar ba war ko mën a tëral mu am nga xam ne su boobaa dana mën a régler, dana mën a jub organiser profession ingénieur agronome. Donc loolu moo bokkoon ci li gën a am solo pour daje bi. Daje bi tamit ñu ngi koy def presque depuis at boo xam ne bureau bi installé nañ ko. Loolu moo tax bureau bi tëral benn commission bi ñu tuddee alors cellule bu ñu tuddee diaspora soobu ci réewu Afrique yu bëri, même fii ba Maroc. Alors am nañu ay ñoo xam ne ENSA la ñu gën actuellement. Soo demee da nga fa gis ay Marocain, da nga fa gis ay Burundais, Centrafricain, Congolais yu nekk ña nga fa. Ci jamono aussi bëri woon na ay Haïtiens.
Jërëjëf Massamba Diop di njiital ADENSA, professeur Ibrahima Diédhiou mi directeur bu ENSA bu Thiès ak Aïssatou Sow mi jàpp ci xarala gi. Yéen ñi ñëw déglu tamit, ñi leen di gërëm bu baax ci teewlu bi. Yoonu tool fii lay yem, ñu leen di dig daje àllarba bi di ñëw.
Bonne santé ca Touba, ñu ànd ceeg Kumba Sanjaan Fay.
Dal leen jàmm ci Bonne santé spéciale Magal. Ñu dalal docteur Mactar Lo, nekk directeur centre hospitalier national Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Docteur, ana lu ñu mën a jàpp ci bile hôpital bu niveau 3 te mën a def lu tollook 200 ci ay patients?
Waaw, liñ ci mën a wax mooy hôpital bi dafa nekk bërëb bu fajukaay bi leen mag ci diwaanu Njaareem. Moom dong mooy hôpital national boo xam ne fii nekkul biir Dakar. Ñu koy liggéey nag, lim bi mën na 415. Am na ci 40 ñoo xam ne ay docteur la, 23 moom ay docteurs yu spécialisé la. Ci atum 2018 daanaka mën na 100 000 nit yoo xam ne ñu leen di seet fii, ci 1500 nit entraîné leen fii, 4000 xale yi dugg leen fi, 1600 césarienne def nañ ko ci biir hôpital bi ci atum 2018.
Xel mën a nangu ne jamonoy màggal bi seen liggéey day gën a bëri, gën a jafe. Ana naka ngeen di mën a doxalee ngir mën a jël en charge cas d'accident yeeg urgence yi am ci jamonoy màggal gi?
Waaw, màggal gi moom bu jotee dañu daal di formé ñaari kuréel. Benn kuréel bi moom la ñu woowee commission médicale. Commission boobu ay médecins yu ne ci hôpital yu nekk Dakar ñoom ñoo ci nekk, ñoo xam ni dañuy nekk ci syndicat yi nekk hôpital yi, nekk itam ci bërëbu tàggatukaay santé yi nga xam ne fa la ñu jàngale médecins yeeg infirmiers yi ak waa Croix-Rouge ak itam armée bi, maanaam médecin militaire.
Ñi dëkk fii ci Touba saa su ne day gën di yokku, ñi leen di yittewoo it. Ndax Matlaboul Fawzeyni am na jumtukaay yi doy ngir mën a jël ñi fi jublu yëpp?
Waaw, jumtukaay yi moom, ni dëkk bi màggee moo tax ba at mu ne li ngay soxla day ëpp li nga soxla woon daaw. Médecins yi bu ñu amoon lu ñu bëgg dañu koy gën a yokk, maanaam au moins spécialité bu nekk moo am fa ñaar wala ñett. Loolu dina bokk ci li nga xam ne dina tax liggéey bi gën a mën a aw ci yoon. Équipement yi, nguur gi ñu ngi appuyé état bi, waaye itam hôpital bi ñu ngi jënd ci xaalisam di jënd ay équipement pour mën a yokk plateau technique yi. Te itam ñu ngi am ay yéene fexe ba service bi ñuy wax service d'accueil des urgences ñu tabax beneen service bu bees. Am nañ yéene itam fexe ba service médecine ñu yokk, maanaam lan la fa nekk dina tax tam maanaam ñu koy wax maanaam bëgg askan bi ci wàllu wér-gu-yaram gën ko mën a tontu wala gën ko mën a tax.
Docteur, RFM mu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm.
Matlaboul Fawzeyni yitteloon ñu tey ci bile bonne santé spéciale Magal.
Gan gi tey di Amadou Touba Niane, moom mooy chef service régional bu commerce ca Njaareem. Mu seq waxtaan ak Pape Bes Diba. La ñuy waxtaanee bokk na ci wàllu approvisionnement marché bi ci jamonoy màggal gi, waaye tamit yenn yi nga xam ni moom mooy ay opération yi nga xam ne ay service am ñoo ngi koy amal foofa ca Touba ak la ko wër. Ñu déglu leen.
Mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci seen ànd ak ñun. Ñu nekk ak suñu gan di Amadou Touba Niane, moo jiite service régional bu commerce bu Diourbel. Sëñ Niane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape, di la ziare bu baax, di ziare waa RFM.
Ku wax màggal wax jamono joo xam ne li ñuy jënd bari na, li ñuy jëfandikoo bari na. Nan la marché bi demee jamono jile ci wàllu approvisionnement?
Alhamdulilah, sore nañu ak jamono joo xam ne bii dañuy sonné tirer ci sonnette d'alarme di wax naan produit buñ moytuwut nangam, produit sàngam dana manqué. Alhamdulilah, ci jamono jii ñuy wax ak yow ni amul benn produit boo xam ne nekk na ci marché bi boo xam ne ragal nañu ni waroon naa nekk ci marché bi waaye dañoo gis ni nekkul ci marché bi. Muy kon du suukar, du ceeb, du dëwlin, du benn produit. Approvisionnement, macha Allah, li nga xam ne amoon nañ ci ay craintes yu ndaw yu yëpp réglé nañ ko ba gis nañ ni lépp, macha Allah, am na solo.
Loolu nag boo ko gisee rek dafa fekk ci suuf am na liggéey bu mag a mag boo xam ne administration de commerce daf koy def. Administration du commerce bu dul sax rek màggal, service départemental semaine bu jot day def relevé yóbbu service régional, service régional def synthèse yóbbu direction du commerce intérieur, commerce intérieur synthétiser région yëpp jox jamono bu njëkk bi, donc jox le ministre du commerce, ministre du commerce jamono bu njëkk bi jox premier ministre ci table am, après mu dem conseil des ministres. Donc dites-vous bien que chaque conseil des ministres, le président de la République day am ci table am li ñuy wax relevé des stocks boo xam ne dañ koy yéegal ba mu yegg ci moom. Bu màggal jotee nag ñu góorgóorlu ba nga xam ne relevé duñ ko def par semaine waaye par bés lañ koy def, di woo ay société yu mel ni ñuy jaay suukar lu ñu ak yeneen sociétés yi, xool ak ñoom lan moo manqué. Loolu dañ ciy jouer bu baax a baax ak koo xam ni kii da ngaa def commande te fekk commande bi dafa mel ni problème mu camion yi foofu ñu pousse la tuuti jàppale la pour ñu prioriser Touba. Kon loolu gis nañ ko, liggéey nañ ko ba macha Allah résultat yi mooy li am ñu sañ koo wax. Kon approvisionnement moom macha Allah amul benn jafe-jafe.
Màggal wala événement bu mel noonu, wax aussi ñenn ñu dëng ñoo xam ne dañ ci profito dugal ci marché bi ay produits yoo xam ne baaxul ci doomu aadama yi, wala fraude ak produits yu méngoowul wala yu ñu warul a jaay. Ban liggéey la ci say service def?
Waaw, foofu dafa am solo parce que dinaa ko tas ci ñaari pàcc. Produits alimentaires yi, ñaari xeet yi mbir yi lañ ci teg comme dispositif ba am ci ay résultats. Benn bu njëkk bi dañoo wax ni xam nga ñaari sàll la commerce am pour saytu produit alimentaire. Benn bi mooy commerce mooy dogal produit alimentaire buy dugg ci réew mi, joxe document bu tudd DIPA. DIPA boobu mooy déclaration de produit alimentaire boo xam ne commerçant bi daf koy wuti ji commerce gannaaw bu ko duwaan waxee demal wuti ji ko commerce, mu ñëw ñu xool produit bi saytoo ko ci anamu loi 66 48 ni mu ko waxee ak décret 68 507 bi. Ñeenti échantillon yu ñu yóbbu laboratoire analyser ko, su baaxee ñu xool ba xam ndax bind nañ ci tur produit bi, bind ci ki ko importé, bu dee produit bu ñu defee fii la ki nga xam ne moo ko defar, bind ci poids bi wala volume bi, bind ci aussi constitution bi, ingrédients yi li nekk ci biir, bind ci date de péremption bi. Loolu ñu di ko wax ay mention obligatoire yoo xam ne article 6 su décret bi moo wax ni dafa war a nekk en langue française, bañuñu beneen langue waaye bii moom mënta ñàkk. Kon beneen bi mooy autorisation Fra yi nga xam ne lépp lu ñu defaree fii, xoolal ndox yi muy Kaynu, Kirène, Casamance ak sachet d'eau yeeg yeneen yëpp, wala boog boisson yi ñuy defaree fii conditionné ko fii, wala mais moo xam dañ ko importé conditionné waat ko yëpp, autorisation Fra bi day am foofu. Fra bi itam commerce moo ko joxe ci condition yi mu joxee DIPA bi. Kon ñaar yooyu ba ñu dañu ne nañ koy saytu, ana nu ñu def? Dañoo teg benn ñaari brigade ci sortie autoroute Ila Touba bi nga xam ne interpellé nañ fa lu tolloog 62 camions. Ba ñu xoolee li ñu yëpp yëpp xayma ko, mat na donc 204 millions yoo xam ne tegal na. Donc loola nag du ay produits yoo xam ne yi baaxul, produit yu baax la, waaye lan moo tax ñuy interpellé leen? Yii amuñu mention obligatoire yi ñuy wax, muy défaut de mention obligatoire. Yii amul autorisation Fra yi ñu wax. Yii amuñu DIPA bi ñu wax. Yii itam infraction aux règles de facturation la, maanaam marchandise boo xam ne dara topp ko ci facture, wala marchandise boo xam ne facture bi ni mu ko toppee it andiwut mention obligatoire facture bi yëpp, muy prix unitaire, prix total. Ndax am na xeetu marchandise yoo xam ne dafay am exonération ci ministère des finances, te yooya xaj na li tax ñu ngi def exonération warul dugg ci marché bi, dañ koy dimbalee, moo xam bu doon tey ji ab ciment la, dañ koy dimbalee kuy tabax ab jàkka wala kuy tabax marché et cetera. Facture mooy tax ñu mën a xam ndax kii produit la boo xam ne daf nañ ko exonéré wala exonéré wuñ ko. Donc traçabilité tam facture mooy tax ñu mën a remonter ba pays de provenance bi. Pays de provenance wuti na pays d'origine, ndax marchandise mën nañ ko defaree Brésil, jaayee ko Chine, nga jëndee ko foofu. Donc waaye facture day tax rek mooy tax a remonter. Loolu it bokk na ci 62 camions yi yenn ñi li tax ñu appréhendé leen, défaut de facture. Donc wax naa ko, am na ñoo xam ne tromperie sur la quantité la, dañuy xëcc camion ci xool saag yi ñu ne 50 kilos la, ñu pesé ko xool. Xam nga natt ak peese ñu di ko wax al mikyala wal misaana ci alquran. Xam nga ni yonent Yàlla Shuayb bu bokk na ci mission am, daanaka loolu rek la doon liggéey. Fii it sëñ Saliou dafa mosoon wax kenn ci suñ ndaw yi ne ko ndax mbirum poids yooyu, muy mbirum poids, ndax yéen a koy saytu ba mu mat ñetti yoon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu de mat naa saytu, mat naa góorgóorlu. Boobu ba léegi kon natt ak peese ci muy station yi, muy balance yi, muy bascule yi, muy pompe yi ñuy pompe yooyu, commerce moo koy toppatoo ci division bu ñuy wax métrologie. Waaye bu dee ci région yi, services régionaux yi ñoo koy toppatoo.
Kon fii itam yenn saa yi ñu xëcc benn pré-emballé farine teg ko ci balance bi xool, yenn saa yi ñu xëcc benn boisson xool ba xam ndax li mu ne moom la nekkee, litrage bi ci nekk ci biir, ndax loola la. Yooyu it bokk na ci li tax ñu interpellé ki yenn camions yi. Donc interpellation yooyu ba ñu réglé seen mbir tam, ñenn ñi ñëpp fay li ñu war a fay ba noppi, dañ leen ko delloo ndax marchandise boobu marchandise bu baax la. Kon damay leeral ni du loolu, du ay produits yoo xam ne dafa périmé. Kon beneen aspect bi nga xam ne nag songoon nañ ko moom tam, dugg ci marché Ocass yi, dugg ci marché Darou Manane, dugg ci yeneen marché yi ak select yi, ci station yi fi nekk yëpp. Xam nga Touba dafa bëri station trop. Dugg ci parce que région Diourbel rek déjà am na 70 stations, te mën naa wax ni mën naa ni peut 50 yëpp fii lañ nekk au niveau donc de Touba, ou bien même plus. Donc dugg ci yoon, dugg ci yenn boutiques yi yu bari, parce que mënuñ matale lépp, mais 184 structures visité nañ ko ba ñu jëlee fa 1381 produits yoo xam ni boo ko xoolee yu périmé la, muy valeur monétaire wu 5 millions 5 millions 224 mille 327. Loolu moom mooy concerné rek produit périmé yi. Kon bu ñu dee wax produit alimentaire, nañ sérieux produit alimentaire yi nga xam ne dañ leen a jàppoon ci 62 véhicules yi pour diverses infractions, ak produits alimentaires yi nga xam ne dañ leen a saisir parce que dañoo périmé, muy autour de 12 tonnes et poussière pour une valeur monétaire de 5 millions 224 mille 327 concernant 184 structures ak 1381 produits. Kon loolu moo soxal produits alimentaires yi.
Beneen secteur boo xam ne nii ci Touba mooy wàllu garab. Posé na problème, ñu barañ ci wax pharmacie warul ubbi dépôt yi nga xam ne parfois aussi ñu jaay ay garab yu périmé yoo xam ne date bi weesu na. Loolu aussi ban liggéey ngeen ciy def?
Waaw, liggéey bi ñu ciy def yombul, ndax man mii di wax ak yow teewoon naa ci forum bi ñu doon wax ci le faux médicament. Xam nga xaj na lii interview la, dafa bëri loo xam ne du ci mën a xaj, waaye li ëpp solo mooy Touba ñun bañ xoolee situation dañ ne duñu seetaan. Nan la ñuy def? Mooy dañuy fexe ba suñu tànk nekk ci biir, suñu loxo nekk ci. Nañu commencé ci fexe ba dépôt yooyu nga xam ne ñoo fi ne bari fi, ndax ay centaine dépôt lañu te 41 pharmacie rek ñoo fi am, ñoo xam ne ñoom rek ñoo am sañ-sañ ci wàllu yoon jaay garab. Ñu ne nanu fexe ba dépôt yooyu moom, nanu fexe ba fii ak ñuy régler seen problème définitivement, en tout cas bu ñu jaay produit périmé. Cinq éditions yi weesu ma nekk ci région de Diourbel, gis nañu ni chaque édition bu ñu ñëwee rek produit périmé bi day gën di raar foofa, ndax ñoom dañ koy waajal xeetu waajal boo xam ne ndax bu ñu la jàppee fa saasa ak benn boîte dong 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 fekk périmé, daañu la fayloo ab 50 000 francs ci saasa. Te it nag di ko fay ca saasa, boo nangul fay ci saasa ak quittance ci saasa, ñu daal di lay saisir sa produit. Boo ko xoolee ñoom ñëpp dañuy fay, te loolu day doon lu diis lu ñu leen di teg. Loola nag firiwut ni dañ leen di jox légitimité wu ñuy jaay, déedéet. Dañu ne rek nan doxalee doxalin woo xam ne ay escalier la. Tey bu ñu yéegee escalier bu subaa ñu yéeg beneen escalier bi. Man gëm naa ni solution dana mos a am foofa par une volonté politique de l'État, par l'onction du khalife, mais aussi implication ministère du commerce rek du ko du moom rek, santé dina fi ne, intérieur rek, force d'armée ak environnement, ñoom ñëpp médicament bi ñu soxal lañu, soxal na leen, te loola dana mos a am. En attendant ñun 47 dépôts def nañ ko ren. Bi ñu ko defee aussi 760 articles lañ fa jëlee. Daaw c'était 1014 articles. Gis nañ ni régression am na ci et valeur monétaire bi 352 000 francs la. Loolu nag aussi dañ ciy sant, xam ni am nañ d'autres conquêtes. Ren nag ñu dolli leen ci ni leen képp kuy jaay médicament nekk ci dépôt te bindoon pharmacie ci kaw, na ko dindi bind ci dépôt, ndax loolu àq la joo xam ne moom da koo ameel consommateur bi ci moom mu xàmmee lan moo fi dépôt ak lan moo fi pharmacie. Dépôt yi bu ñu toppoon yoon du ñu dox. Kon bu ñu jaawale di bind pharmacie, mënoo dem hôpital Njéemoon nga gis koo xam ne dafa bind pharmacie te fekk docteur en pharmacie mu ngi à côté. Loolu wax dëgg yàlla du c'est pas élégant. Donc jox nañ leen ay mise en demeure nag, mooy avertir nañ leen, wax nañ leen ni leen dànkaafu nañ leen ne leen nañ ko génnee. Loolu nag yomb naa génne, nañ ko génnee bind ci dépôt ku bëgg jàmm. Su ko defee ñoo xam ne génnee nañ ko fii ak 15 jours amuñu problème si ñoom. Ñi ko ci génneewul nag fii ak 15 jours nag, administration du commerce nag sañ naa nag su boobaa saisir le procureur de la République, convoqué benn par benn ba ñu génnee ko.
Ba Touba boo fiy dox xàmmee dépôt yi ak pharmacie yi. Loolu combat la boo xam ne commerce da koo engagé, muy deuxième paire de manche bi. Donc ñun loolu lañ defagum ci secteur bi en attendant que la question soit tranchée de façon définitive.
Secteur beneen bi ñuy mujjee mooy wàllu boulangerie. Mburu mi bëri na aussi coow, ñu bëri xamuñ kan mooy def lan, kan moo war a def lii ci wàllu mburu meek ak prix bi nga xam ne aussi moom lañ ko war a jaayee ak matuwaay yi ñu ci war a jël, lu mel ni poids bi ak qualité bi. Ndax loolu yéen a ngi koy nemmeeku?
Waaw, ñu ngi koy nemmeeku. Xam nga, boulangerie secteur la boo xam ne commerce mooy tutelle bi. Même si am na yeneen démembrement de l'État yuy intervenir ci secteur bi, kenn ku ci ne ak la ngay xool ci secteur bi. Commerce moom bu ñëwee, li muy xool mooy cadre prix bi, moom moo ko fixé, wëlbati ko di saytu prix bi, di saytu poids bi. Région bu ci ne ci Sénégal da nga am say format bopp, format de pain, maanaam yan mburu, yan xeetu mburu nga war a defar, am it yan prix nga ko war a jaayee. Fii ci région Diourbel, te Touba ci biir région Diourbel la bokk, format wu 190 grammes moom la ñu war a jaayee 150 francs, moom la wolof di wooyee kilo mburu. Loolu ci waxin la rek. Donc waaye 190 grammes la, moom la ñuy war a jaayee 150 francs. Suñ ñëwee dañ koy peser, xool ba xam ndax sa mburu mi mat na 190 grammes. Gis nañ ne am na ñoo xam ne dañ koy respecté, am na ñoo xam ne dañ koy ëppal, waaye am na ñoo xam ne it dañ koy yéesal. Su ko defee ñi ci yées ñooñu dañ leen teg ay daan yoo xam ne yi ay amende la yu ñuy fay administration ci ñi nga xam ne déféré nañ ci convocation. Ñeneen ñi ñu ngi koy suivre ak ñoom. Waaye gis nañ ni màggal dañ daan wax ni mburu comme l'asper lay niru, te loolu amatul léegi. Kon gis nañ ni ñu ngi koy améliorer ndax présence bi nga xam ne service du commerce nekkee na ko ci bi. Donc poids bi ak prix bi wax naa ko. Beneen bi mooy information commerciale loyale. Xam nga, depuis libéralisation ba mu amee ci fànn yu bari yëpp, information commerciale loyale loola dafa doon mbir moo xam ne article 34 loi 94 63 sur les prix, la concurrence, le contentieux moo ko saxal. Nit ki da nga ko war a informer ci étiquetage, ci publicité, ci affichage, et cetera. Donc lépp lu mu war a xam mu xam ko. Donc prix bi ak poids bi dañ ko war a afficher ci boulangerie yi. Ku ko ci affiché wut aussi da ngay nekk en infraction. Yooyu aspect lañ yoo xam ne dañ koy xool. Maintenant daañu yegg sax ci suñu biir enquête aussi di xool fu ñuy jëlee seen carburant, ndax am na ñoo xam ne yenn saa yi ñu jaarale ko foo xam ne du circuit régulier ni muy demee. Daañu saytu aussi parfois facturation un peu farine bi ak yeneen aspect yoo xam ne mooy loolu, mooy les enquêtes économiques. Loolu peut-être ci màggal gi nii duñ ci focaliser trop trop trop, mais quand même aspect la yoo xam ne mën nañ ko xool ci boulangerie. Bañ ko xoolee nag, am nañ yeneen jàngat nag yoo xam ne bëgg nañ ko cee def tam. Mooy secteur la boo xam ne ndeem ñun ñu ngi ciy agir fi nga xam ne foofu la ñu war a agir. Yaakaar naa ñi nga xam ne aussi dañoo war a xool cadre bi, salubrité wu cadre bi, xool aussi kii ñiy jaay ndax remplir nañ conditions yi. Loolu service d'hygiène moo koy def. Loolu aussi du mën a ñàkk ñu gën ci bàyyi xel. Ñi nga xam ne aussi ñoo war a autoriser ubbi boulangerie bi, te ki ubbi doon koo xam ne da ngay inscrire au registre de commerce, doon koo xam ne di nga am NINEA, doon opérateur buñ mën a identifier. Loolu it xam nga boulangerie établissement classé la, kenn du xëy rek ubbi ko. Te fii ci zone bi, la remarque mooy dafa bëri ñoo xam ne dañuy ubbi ba noppi doog a jéem a wuti nag. Suñu déggee ci ni fii nga waroon jaar, ñuy jéem a dab dabaatal. Or da nga war a xool say mbir ba noppi, saytu ndax établissement fi muy nekk, xool ndax say cuve yi dañ leen war a enterrer. Y a toute une législation ci biir loolu ngay doog a ñu lay doog a jox autorisation ngay ubbi. Am na ñoo xam ne dañ naan maa ngi fay taxe bi rek. Lu loolu, autorisation en bonne et due forme nga war a am pour ubbi boulangerie. Autorisation bi ministère de l'environnement moo koy joxe. Donc ñun aspect yi nga xam ne saytu nañ ko, wax naa la ko, mais xam naa ni région Diourbel, surtout Touba, production pain man awma ci satisfaction. Te satisfaction bi ma ci ñàkk am moo tax ba proposé naa monsieur le gouverneur que ñu réactiver suñu brigade mixte, nga xam ne kenn ku ci ne fànn wi nga xam ne moo la soxal di nga ko xool. Xam nga le pain fa véhicule hippomobile waru ko yóbbu, fas warul distribuer mburu. Loolu aussi ay aspect la yoo xam ne war nañ koo mën a améliorer ci biir li ñuy def. Kon yaakaar naa ni màggal ab événement la bu fiy jàll de façon conjoncturelle, mais de façon structurelle moom mooy toute l'année bu secteur boulangerie war nañ cee góorgóorlu ba nga xamante ne Ñiy ñëw jóge ci yeneen réew, ndax Touba foire nationale la, dëgg la. Bu màggal gi weesoo, julli gi ak jaamu Yàlla gi, muy jàng Alquran, jàng xasaayit yi, salaatu ala nabi yi, bernde yi, n'est-ce pas? Su loolu weesoo itam, lekk gi ak naan gi su weesoo, màggal ci boppam foire nationale la. Nit ñëpp dañ fi indi seen produit di ko jaay si. Foire inter régionale la, foire sous régionale, régionale, foire internationale la. Ba tax na kon ñii ñëw fii si ñun, bu dee dañoo jóge ci yeneen réew, suñuy dellu dañuy exporter si ñoom, ànd ak ñoom dañuy exporter suñu image. Image boobu ngàlla bu mu doon image boo xam ne produit périmé da koy taqal, bu mu doon image boo xam ne boo ko seetee faux médicament daf koy taqal, bu mu doon image boo xam ne jubadi ci wàllu commerce da koy taqal. Yooyu yëpp moo tax nag administration du commerce di yëngatu.
Amadou Touba Niane, ñi ngi lay jaajëfal.
Man maa leen di gën a sant, di leen gërëm.